Jo, gis nga, ma wax laat, waxaat gars yi beneen affaire. Gis nga, mbir boo ci nekkee da nga koy tarbiyu. Gis nga, la plupart ñii di bind business plan, ñii di bind business plan def nii topp, ñu jox leen investissement, ñu ñëw ne dañuy def seen affaire wala taxawal seen boutique la, 95% dañuy échoué.
Est-ce que gars yi, dégg ngeen loolu? Dégg ngeen loolu?
Ñii di naan dañuy uti, ñii di naan dañuy uti ku leen jàppale, uti ay ku leen jàppale, naan dañuy ubbi seen boutique wala dañoo bëgg a tukki defar affaire, la plupart dañuy échoué. Xamul tax ñuy échoué?
Waaw.
Parce que tarbiyu ñu affaire bi. Non, amuñu kii bi, amuñu qualité bi, amuñu ko, amuñu bagage bi, parce que affaire bi nécessaires en fait.
Amuñu les compétences
Amuñu ko par rapport ak Bawol Bawol bi jógee Bawol ñëw indi benn 5000 francs, jënd chargeur, jënd câble. Suba mu yor 10 câble. Gannaaw suba mu yor ay téléphone yu jar 6000 francs. Kooku mooy def xaalis. Kooku mooy def xaalis. Mais xoolal suñu gars yi ñuy wax marketing digital, ñëpp kan moo si am xaalis? Ñi jàng marketing digital. Te pourtant Bawol Bawol yi wala ñun ñu jàng daara, jàngkatu daara yi, après ñoom ñooy jël ñu am embauché leen. Parce que gars yi ñoo barewul.
Ba pare amuñu li muy laaj en fait. Li xaalis bi di laaj.
Xoolal Sénégal, suñu milliardaires yi yëpp kenn amu si bac à part si politiciens sàcc yi. Xoolal ñi fi liggéey, ñi fi teg entreprise, ñi am ay kii yuy dox, nekk ay milliardaires, kan moo si am bac, kan moo fi jàng? Kenn jàng la plupart. Donc gars yi lan lañ bëgg léegi? Gars yi jo dañoo bëgg nga jël seen xaalis, nga kii la gars yi la déglu nii, dañoo bëgg nga jël seen 50 000, nga jàpp seen loxo, yóbbu leen si marché bi, jëndal leen, après ànd ak ñoom, jaayal leen, jox leen xaalis. Gars yi loolu lañ bëgg de. Sénégalais yi dañoo bëgg lu yomb de.
Gars yi loolu mënul nekk. Bu fekkee moo leen
Fall, dafa metti woon. Bu fekkee dañuy gis, dañ may gis nii sama gars yi, ma wax leen, ma dañ may gis nii may voyager chaque 2 semaines, 3 semaines, ma dem dugg génnaat. Fall, c'est super. Neex na léegi gars may yéeg di dama ko ñëw di, mais dama jaar bu metti, ñëw ma nii rek am ko. Loolu c'est amul magie Fall. Man yàgg naa toog sama nekk muy metti, may jooy ndax te ma waxaat gars yi ne si business bi tamit, ñi ne si business, il faut que ñu investir si communication. Damaa yokk li ma doon fay. Xola, xola, dama doon fay mois yële passé, maa ngi tolloon si 180 000 pour Instagram only. Instant yi maa ngi 240 par mois, 240 000 laay fay Instagram par
Pour Instagram di la jàllaleel say produits.
Kese Instagram kese 240 000.
Gars yi ngeen dégg loolu, 240 000 lay fay Instagram pour Instagram di mën a promouvoir produit yi muy jaay si compte am.
Sama shop man ba ma fa nekkee chaque jour 600 000 mooy minimum, 600 000 mooy li may jaay minimum.
Est-ce que
Mooy le minimum, ah Jo.
Maanaam
minimum laa wax de, lu mu ndaw ndaw man naa am 600 000 su ma fa nekkee. Te pour ma am 600 000, c'est très rare. Man ay 900, huit, un, 200.
Eh waay ndey Samba.
Par jour, ah.
Balaa Korité bi la benn waay ñëw jox ma quatre briques si benn kii rek. Yow xam nga yi may jaay, xaw ma, je sais pas, mun naa xool waa sama affaire bàyyi nii ngay may tiim nii.
Right.
Lii nii nga tiim nii, bii nii dama si jënd plus de 50 pièces. Xam nga bii lu muy jar?
Waaw, xam naa ko.
Gars yi lu ñu bëgg, gars yi lu ñu bëgg, dama ci yor.
Mais taxawal, taxawal, taxawal. Non, da nga ma koy may, da nga ma koy may parce que yow doo millionnaire kese, parce que multimillionnaire nga en fait. Bon, dañ jàpp ci bi quoi pour gars yi comprendre, parce que benn côté dañuy jàpp ni peut-être c'est impossible wala ñoom lu ñuy dégg nii la rek wala lu mënul nekk la quoi.
Pourtant waa ji leen woon wax expliqué keroog, waa ji ne woon si laa fi leen expliqué affaire de port boobu noonu. Loolu c'est vrai. Kooku du entrepreneur, kooku businessman la.
Lamine.
Lamine la.
Kooku déglu naa, kooku businessman la. Loolu am na. Man gis naa ñoo xamante ni noonu lañ def ba am xaalis. Port la ñuy taxaw Fall. Même bu dul port sax, parking yi xola gars yi, parking yi heure guddi bi, night time dañuy génn, ñu ñëw indi la oto 8 millions, laaj la benn 6 millions, nga waxaale ak ñoom, dañuy kale nga laaj laal leen benn 5 50, nga xëy yóbbu sa oto gaare, suba nga dem ut si 2 millions léegi-léegi. Ñooñu ay businessman lañ. Loolu bëri na si dëkk bi. Parce que gars yi jànguñu xam-xam yi ñuy defee entrepreneuriat, gars yi jànguñu bagage yi, amuñu fii, bëriwul ñu am compétence. Gars yi dañuy làmbaatu rek. Loolu moo tax businessman la gën a bëri. Gars yi xamuñu ci affaire yi lu bëri, duñ jàng ba pare duñu xam, amuñu ay bagage en fait. Waa ji lu mu doon wax noonu dafa am pour rapport. Gars yi noonu la ñuy lekkee xaalis si conteneur yi.
Waaw Lamine, bu fekkee yaa ngi si live bi, bu la neexee nga dugg de, bu fekkee am nga jot bi.
C'est possible, c'est possible. Yooyu yëpp mi ngi fi. En fait gars yi ñoo dem ba gëm ni ñun waruñu mu nokk nekk ay milliardaires. Dama dem ba bu gars yi mindset boobu noonu bu ko yor, man du ma leen sax fréquenté, parce que man dama koy def nii chaque jour pour ma laal 1 million nii, man du salaamaaleykum Fall. Bilaay walaay, non, loolu dara.
Yéen ñi nekk si live bi di ko liggéey ay 2 ans du ngeen am 1 million, dégg ngeen phrase boobu.
Man su ma toogee ñu naan ma ay dëkk bi dafa dëgër wala marché bi neexul nii, damay xaw a saale nii rek naan waa rek, waaye mais li ñuy wax nag gëwuma ko. Man mosul dëgër, man gëj na dëgër si man, te gëwuma ne dina dëgër si man. Su ma xëyoon, billaahi, Yàlla jël li ma may nii, Yàlla bu xëyoon mu jël ko, barke téere maam Yàlla, suba may xëyaat ma liggéeyaat ko, parce que xam naa na laa koy liggéeyee.
Très bien.
Xam nga fan nga jaaroon.
Fall, dama koy def.
Aha aha
Amul secret. Waaye da ngay gis fii benn commerçant mu jël benn affaire téere takk si buntu boutique am naan nii, te sëriñ bi kay jaay, sëriñ boobu mu ne day jaay téere bayra ba pare, sëriñ boobu day def promotion si rajo yi pour am ay clients. What the fuck?
Waxaatal, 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 waxaatal.
Non, li ma la wax dafa leer.
Waaw.
Sëriñ boo leen ko jox, sëriñ naan la ay téere bayra wala da ngay jaay, te sëriñ bu leen ko jox, sëriñ boobu day fay promotion si télé yeeg si rajo yi wala fay publicité zo pour jàll si émission zo pour am ay clients. Ba pare mu ne moom lan la lay jaay? Téere bayra. What the fuck?
C'est pas logique.
Naka la lay jaay?
Non, c'est pas logique. Gars yi ñoo war a yeew, gars yi ñoo war a yeew te bàyyi ndaxa ndaxa yi ñuy déglu, di déglu Jo, di déglu ñeneen ñu mel ni Jo. Yana une fois gars yi. Xam nga gars yi dañoo bëgg lu yomb. Parce que dañuy bëgg Jo li nga leen di expliquer nii dafa neex, wala gain bi lu ñuy expliquer, wala man li may expliquer dafa neex, mais parewuñu pour def sacrifice man yi ma def pour am li ma am.
Waaw, parewuñu.
Loolu mooy problème bi. Non, parewuñu. Léegi naka la ñuy amee xaalis? En fait ñeneen ñi dañoo dem ba gëmu ko. Yaa gis benn Sénégalais boo xamante ne amul lu bëri, day taxale benn sëriñ gëmloo ko ni que non, dafa war a saraxe ginaar, saraxe def pour mu saraxe loolu moom dafay taxale, wala pour mu dem si sëriñ bi day taxale lu mu fayee sëriñ bi. Loolu dafa mën a nekk.
C'est pas logique quand même, gars yi utiliser leen seen xel yi.
Ñi gën a ñàkk, ñi gën a ñàkk ñooy def loolu. Man sama yaay ba ma waxee xaw ma lan nii sëriñ bi, ma ne ko mère, sëriñ bi su ma si naree dem li ma koy jox, barki Yàlla ma jox la ko mère, moo ma gënal fuuf, du ma ko jox, xalaatuma ko. Amul secret foi Fall, amul ay téere, ay sango, ay affaire amul.
Non, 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 amu si quand même.
Da ngay dugg sa, da ngay xoolal, da ngay gérer sa page ba mu gérer ni nga ko war a gérer, te affaire yi léegi dafa yomb. Da ngay gérer affaire yi ni nga ko war a gérer, ah nga fay sa ay publicité, defar sa ay image yu leer, dugal sa contenu mu baax, gars yi gis ko, apprécier, jël li ngay jël. Te nag dafa am beneen affaire tamit, lu tax nga yàgg si marché bi. Loolu moo lay def entrepreneur, mooy produit yi ngay joxe na doon lu baax. Loolu mooy def at the first. Boo bëggee nekk entrepreneur, génn naa si mbirum business. Boo bëggee nekk entrepreneur, li ngay def na nga ko bëgg, li ngay joxe. Man machine yi may jaay dama ko bëgg, dama koy jaay, bëgguma mu jeex. Parce que man daf maa neex. Naa la waxal benn affaire, man daf maa neex may xëy di encaisser xaalis, loolu daf ma neex. Man aw ma vie, boo xoolee aw ma vie, dama koy wax sama soxna. Man temps guddi laa am, su ma wàccee 22 heures ma dem terrain football. À part ça aw ma vie, liggéey rek laay def. Damay xëy 10 heures dem liggéey, 20 heures ma wàcc. Every day, every day, every day noonu laay def. Dimanche sax dama koy jox yenn saa yi da nga may woo nee ma lii, ma xëy ñëw. Comprendre nga? Loolu noonu yëpp sacrifice la ak naka ngay def pour yokk sa xaalis. Parce que mënul doy, mënul doy. Am naa ay millions, am naa ay millions, mais damay jëli mocaat yi. Xoolal jo, mocaat yi dama koy jëli. That's my third shop, third, you know, third shop laa la wax. Foofu noonu koñ bi te boo gàddee beneen koñ bi, aw ma bag la laay doyee bag. Man nee naa la bag bi fa laa ko bàyyi te du ma baat.
Ñi am maseri ana ñu?
Waaw. Never be back. Non, ñooñu ñoo may envoyé message naan ma ndax bëggoo ñu jël, bëgguma ñu jël ma. Ma ne leen man du ma jël kenn, boo leen bëggee ma def leen ay revendeur, nga defar sa page, après nga publier, am li ngay am. Man am na ay gel yoo xam te ne xaw ma leen, gel yu mool, mais dañuy am 50 000 des fois par semaine. Yenn saa ñu am 10 000, yenn saa duñu am dara, ça dépend seen motivation ak seen publicité yi ñuy def rek. Mais ñoom ñëpp dañu koy lekkaat.
Ak liñ pare pour def.
Ñoom ñëpp dama leen koy wax, dañ koy lekkaat. Ñoom ñëpp weccit bu ñu am noonu dañ koy lekkaat, du ñu avancé. Man sama liste revendeur damay message gars yi naan leen Fall, li ngeen di doxalee nii wala leen doxalee noonu, heure bi waroon na fekke su nekk ngeen teg seen cinq machines yi, yéen a ko moomal seen bopp, seen lii yéen a ko moomal seen bopp. Mais da ngeen di am seen xaalis ngeen jaay ko, bëgg a delluwaat à zéro. Pour lan? Léegi éternel recommencement boobu noonu ngeen di dundaloo seen njaboot. Ñun dañoo dund fekk suñu bàyyi baale wu ñu dara. Ñun dañuy judd tamit suñu doom yi duñ leen bàyyil dara. Fall, loolu du yoon.
Non, non, c'est pas normal quand même.
Ñun suñu bàyyi bàyyi ñu benn héritage. Ñun suñu doom yi dañ daan noonu lañ leen war a dundal. Ñun man li ma dund, man sama doom dina am chance tamit génn si comme ni mu si génne. Au moins ñu bàyyi leen dara, tegal leen raay bi mu yomb, bu ñëwee glissé ñu dem seen yoon.
Waaw.
Les Sénégalais, xoolal, balaa ngaa maye da ngay xaar ba mën a maye nga door a maye.
Waaw, surtout loolu, surtout loolu.
Sama frère daf ma woo ñaan ma tentaw, ma ne ko bro, du ma la may tentaw, wax ma lan nga bëgg ñu investir, ma jox la nga dem job, après nga fayam sama xaalis. Du ma la may tentaw parce que su ma la mayee tentaw suba da nga may ñaanaat tentaw, man du ma sa banque. Jo koo fi jëndal xaru tabaski, at bi di ñëw di nga ko jëndalaat xaru tabaski. Gars yi ñoo war a bàyyi maye bi parce que moo tax gars yi di feeñal.
Ak leble.
Non, man moom du ma leble, yàgg naa ko def sama publication. Non, du ma leble, man vidéo tos boobu laay dugal sax Baye Fall. Non, non, du ma leble. Boobu laay njëkkee sax la plupart. Man moom Non, man Non, loolu moom ku koy def moom saay comme jigéen ñi may dajal rek, souvent damay gis ay jigéen tam ñu ñëw di conseil, ñu ñëw ay même chose lañ may wax ni damay leble.
Surtout loolu, gars yi noté leen, noté leen. leble bokkul ci business.
Ma ne da ngay leble, ma ne kon bàyyil, mënoo business, man nga uti liggéey, kon di def mindaan wala nga dem whatever loo mën a def, bàyyil business bi. Ñaata jigéen ñooy taqale ñëw Dubaay, nga yërëm leen nag, ñu doon ay jàmbaar, ñëw jël seen bagage yi leble ko, duñ dem fenn Fall, duñ dem fenn. Boy, te boy Dubaay, te boy Dubaay, te boy Dubaay, Chine am na ay business. Xoolal matelas orthopédique yu ndaw yi. Boy, fii da nga koy jëndee moins de 10 taw. Loolu minimum, minimum tu peux vendre ça à 25 000 Dakar Njaay, orthopédique yu ndaw yi. Pour 11 ans, 14 ans, loolu jege na. Loolu soxlawul compétence, businessman ngay doon, nga ñëw taxaw xool mun nga jaay, nga ñëw jënd ay affaire dugal, bu ñëwee nga jaay. Mais tamit il faut apprendre à vendre.
Ouais. Communication. Savoir convaincre les gens.
Yes. Il faut apprendre à vendre. Waaw, parce que munoo wax nit ki dugal ci business, dugal ci business, avant loolu kooku mu mun a jaay.
Waaw, mën wax. Waaw.
Donc gars yi li leen manqué moo bëri. Moo tax fii suñu école bac yi dañ ko war a supprimer, jël suñu genre yi ñu jàngal gars yi business.
Waaw, surtout loolu, surtout loolu xanaa. Ah, waxal waay.
Ñu jàngal gars yi business, ñenn ñi dem ci technique yi, électronique bi, ñeneen ñi ñëw ñu jàngal leen business, ñu am xaalis. Suñu formation du yàgg, un an, 2 ans nga commencé def sa xaalis.
Waaw, loolu war nañ ko taxawal de tamit.
Fall.
Loolu yoon la de, école boo xam da nga fay dugg génn sax, peut-être au moins mu am lu mu la jëriñ quoi.
Non, da ngay jàng nga mën nga xam dara. Boo ñëwee nga am nga mën a def xaalis balaa ngaa génne école bi sax, yow mun nga fay am remboursement ci li nga fayoon ci école bi. Fall, gars yi lu ñu bëgg Sénégal, c'est vrai. Munoo fi taxaw nga ne dëkk bi méttiwul, parce que fii la plupart dañoo pauvre, du ñu gëm li ngay wax. Mais man méttiwul si man. Compte anonyme laa def, sama yoon nekk si, mun naa wax loolu noonu, gars yi xamuñu man maay kan. Mais man gëmatuma lool, méttiwul si man, métti na ci, mais waay, y a de quoi faire boy si dëkk bi.
Terrain bi daa libre.
Am na.
Infiniment, maanaam y a une infinité de business à faire, une infinité.
Waaw, léegi nag booy bi noonu dugg si téléphone, kaa mu wax ko benn affaire ki doon wax léegi-léegi téléphone. Gis nga téléphone, peut-être beneen téléphone yi, mais iPhone. iPhone munoo voyager, pour man munoo voyager tant que amoo plus de 50 millions. Mun nga ko def nag, nga am tuuti tuuti, mais kaay ma defal leen benn calcul. Gis nga gars yi di wàccee 500 iPhone yi. Xam nga ñoom yóbbu nañ ay 100 millions.
Waaw, yàgg na.
Ñoom ay 5000 la ñuy teg, ñu jaay si une semaine, ñu jaay seen 500 iPhone wala 100 iPhone wala 200 iPhone. Ñaata lañ ciy am? 500, 500, 500 multiplié ko par 5000. Loolu ñaata la? Xam nga loolu mooy borom alal, mooy jaay ko téléphone yu mag yi. Ñoom loolu la ñuy def. Léegi nag yow munoo voyager ak sa 3 millions pour iPhone. Munoo voyager nga ñëw Dubaï nga ne da ngay jëndi iPhone, te iPhone yi yow boo tegee maximum benn bu nekk 15 000 nga am. Imaginel 3 millions, ñaata 100 000 la? 30 100 000. Imaginel nga jënd XR yi benn 100 000, nga am 30 pièces, bu nekk nga teg si 15 000, munul fay sax sa njëgu hôtel, waxuma la ak sa njëgu billet. Des fois gars yi calcul yu yomb yi sax munuñu ko, foog nga calculer leen ko. Munoo jënd iPhone boo ñëwee ak sa 3 millions kese, munoo jënd iPhone. Mun nga jënd yeneen téléphone yu simple yi yoo xam te ne da ngay laal 15 000, 20 000 nga dàq 15 000 yooyu noonu. Ak sa 3 millions mun nga def xaalis ba génne sa njëgu billet, ba am ba tegal dara, nga am expérience. Gars yu bëri su ma leen di convaincre pour ñu ñëw sax, dama la naan ata lii mooy génne sa njëgu billet ak sa njëgu hôtel, sa coob man maa la koy gérer ak transport, loolu problème métti. Léegi boo ñëwee am nga sa remboursement, après leneen li nga defee sa xaalis, bu la neexee nga jënd luy bénéfice, bu la neexee bu jënd bénéfice, sa affaire. Mais gars yi dañuy mujjee toog xola ba woote waat ci envoyé leen xaalis, ndax gis nañ lu leer nañ.
Est-ce que
Loolu moo fi am soo.
Est-ce que leer na ni midi de gars yi.
Boo leen amee ay question rek, maa ngi nii, xoolal sama Côté laa bëgg a jënd terrain wu 60 millions nii ma dellee barke Bañes.
Xoolal. Mais léegi xoolal, mën nga ñu résumer benn processus pour ñu nekk ci live bi nii, peut-être suñ bëggee génn dëkk bi pour peut-être dem feneen, benn processus boo xam moom la ñu war a topp, nga résumer ko rek, comme quoi départ bi ba arrivé bi foofu, processus bu simple.
Comme bu dee Dubaï. Bu dee Dubaï, fekkee Emirates bi la ñuy jël. Soxlaw ñu fay kenn visa, du ñu kenn du leen defal dara, ñoom ñooy defal seen bopp lépp. Agence Emirates ngay dem place de l'Indépendance, nga fay visa bi, 60 000 lañ la koy jaayee. Visa Dubaï 60 000 ci agence bi, ñoom ñoo lay jaay visa bi, jaay la billet. Billet bi nag day nekk ay 620, 630, 650, ça dépend. Waaw, ñoom pour ñu jaay la visa bi, foog ñu jaay la billet, te ñoom seen billet dafa xaw a cher. Léegi fekkee da nga bëgg a jël billet Turkish, Turkish mooy gën a yomb, yenn saa yi day nekk ba 450. Turkish bi mun nga jënd foofu billet, mais ñoom duñ la defal visa. Léegi visa bi da ngay envoyé kenn ku nekk Dubaï, ñoom ñu defal la visa, mais ñoom dañ ciy teg ay 20 000, maanaam 60 000 yi ñu teg si 20 000 francs, mu nekk 80 000, ñu dem lijjantil la ko. Ñoom ñooy lekk loolu noonu, seen commission la. Nga jënd foofu si billet yeneen agence yi ñooy gën a yomb. Boo wàccee aéroport Fall, jël taxi, 50 dirham ngay fay, wecceeku sa euro bi benn 100 euro, fay 50 dirham, ñëw si Deira bi, dugg sa hôtel, toog. Hôtel yi benn 20 000, des fois mun na am hôtel yu 16 000, ça dépend.
Dégg nga na.
Loolu musuma ko laaj. Visa un mois la rek, boo bëggee 3 mois tam nga dagg 3 mois. Mais soxla yow pour business, soxla woo fi def benn 10 jours sax, soxla woo ko def 10 jours, c'est le maximum. Ñu matalagul nañ dajale, sacrifice la. Ku nekk yaa xam li nga bëgg. Fekkee da nga bëgg 10 000, munoo am 1000 francs, dem lekk 700 yëpp Fall, téye sa 300, loolu munul nekk. Soit da ngay téye sa 1000 francs nga xiif naan ndox, wala nga lekk 10 dërëm muñ, jël 950 yi dugal ko si beñe dugub, jaay ko am 1500 wala 1200.
Ziar naa leen Sow.
Waaw, yow da nga, waaw, maaleykum salaam.
Na ngeen def yéen ñëpp, bàyyi nañ si jàmm.
Alhamdulilah.
Daa mel ne saa bi ñu confirmé yenn sama ay wax de ci ki ne woon amoon na xaw ma lan yóbbu ko Dubaï, genre boobu génn ay 60 millions, 60 millions léegi am 300 millions Dubaï donc.
1 million 500 li nga mën a def bëri na, frère.
Lamine aca.
Un mille ki am 1 million 500 nga la wax. Donc yow jàmbaar nga, parce que yow xool domaine bi la may 1 million 500, da nga ko bëgg a yaatal. Soo ko bëggee yaatal, ma wax la benn domaine bu gaaw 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 bi nga xam ne ni tey ji mën nga ci xaw ma sa expérience, xaw ma lan nga mën, bëgguma la dugal ci loo xam ne ci live. Waay nit ki bala nga mën a seet ak moom business wala ngay deal ak moom wala nga ko defal li, da ngay xam ne ki am na capacité boo ko defal li, su ko defee dina ci mën a réussir. Mais du dañ naan la damay wax li nga xam ne man bu ma ko defee réussir, parce que man la xam naa ne su ma tëddee dina nelaw damay am xaalis. Man xam naa loolu, soxlawul kon may dem di liggéey. Mais su ma ne laa tëddee dina nelaw da ngay am xaalis, doo ko defee doo am, ngay sonn. Kon donc bokkuñu, comprendre nga, différent nit yi la. Mais nit ñi moom li nga yor xam ni nga ko jëlee, bu la jaralee da ngay am, bu la jaralee da ngay am. Donc 1 million 500 li nga mën a def bëri na. Am na benn live show bu ma doon déglu, xaw ma nan sëfa.
Fall Cheveux Fall.
Fall Sëfa, non, Fall Sëfa gaynde la.
Gaynde la, vrai.
Après soo Yónni ma numéro Fall Sëfa, Fall Sëfa faaw ñu liggéey.
Seg. Naa la ko envoyé su ma paree léegi, incha Allah.
Jaam gis nga ni mu denc xaalisam ci banque bi, ni mu denc xaalisam ba tay la matériel këram.
Pour am lu ëpp, parce que dafa risqué. Risque boobu moo ko may fit, moo ko yokk doole pour mu mën a am lu bari. Loolu nag dafa mën wax 1 million 500 yi nga mën def bëri na.
Waaw.
Yow nga yor sa 1 million.